Baad auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziyaara ummal islam yëpp, di leen ndokkeel, di ziyaara Sénégal ak réew yi ko wér, di ñaan jàmm wàcc ci réew yi ak ci biir Sénégal. Di nuyu, di ziyaara suñu sëriñ Mawlana Sang Baraamu Njaay, di ko ndokkeel lu bari. Waaye ñu ngi fas yéene àdduwaat rek jëmale ci benn saay-saay bi nga xam ne, comme niñ leen ko waxee woon rek ci vidéo bi njëkk, amul lenn lu muy woote woo mu nekk dëgg, te ci fen lay dund, ci fen lay solu, ci fen lañ koy dëkkalee, ci ay fen lay dund, ci lay lekk, ci lay naan, ci lay solu, ci lañ koy dëkkalee. Fen yooyu nag dina jafe pour mu bàyyi ko, waaye ñu ngi wax ne dëgg-dëgg lii du jaaz, parce que dafa am place, ndax xaj lu muy bon bon terewul Alquran tudd na ko, waaye moom taxawaay bi mu taxaw muy jëmmi xannaas it Alquran tudd na ko. Moo tax foog rek mu teew, foog mu feeñ, foog amam gi, ñëwam gi, foog mu nekk. Waaye Yàlla bu amee it dina dooleel jaam yi nga xamante ne dinañ ko xamal ni ñu xam ne ki yàqkat la, ba moom day foog ne day yàq, fekk mu yàq boppam, te day foog ne mu yàqal Yàlla, fekk boppam la yàqal. Ndax seytaan moom loolu moom mooy mbiram chaque jour, ak ñi koy liggéeyal yépp, ku si mel ni moom nag nga xam ne mooy ambassadeur seytaane bu mag bi tey si kaw suuf. Bu mu jógee ko ci fenam yooyu yëpp nag, si lim ñëw, ginnaaw bi ma leen waxee ne ñëw na fenal Oustaz Barham ci ay sababu nuzul, ci ay bayit, ci diggante ay barqo ak ay sana, tourné baytu Baay ba Baay wax mu te ko sababu nuzul, te Baay waxoon ne laa tara zikra siwaaw fii fuaadi aw lisaani in ara zikra siwaaw xayra lahwin wa majaani wamti daaw li siwaaw tayfu jinnin laa araani. Baay wax lii, yow nga woote woo taalibi Cheikh Ibrahim, bu ko utal waxi bàyyi ay sababu nuzul, naan bayit bi diw ak diw la ko Baay doon wax, Baay diw la koy wax, di diw la doon wax, fii la ko doon waxee, lii la taxoon mu wax. Te Baay wax ne du ma tagg ku dul yonent bi, du ma woy ku dul yonent, du ma tudd ku dul yonent bi. Baay bañ saay-saay yu mel ni di ut lay, mu ne ci sama làmmiñ ak ci sama xol. Kon même bu fekkee danga leen fàttaliku la, laa tara zikra boobu fàttaliku nga ko def, waaye Baay bu ne ci sama làmmiñ ak sama xol amatoo lay. Baay nee na képp ku koy def xam ne dafa am jinne, wala dafay fo, wala dafa am saddum jinne, te loolu man Cheikh Ibrahim laa raani gaarut ma. Kon tey yow jamono bii bayit bi xamal nañu ne dangay fo ci taxaw bi nga taxaw di utal waxi bàyyi sababu nuzul, waxi bàyyi ngay utal sababu nuzul. Am na ñuy saaga Cheikh Tidiane tey, di weddi Cheikh Tidiane, fan lañ ko teg? Ci utal waxi Cheikh Tidiane yi layee tarixa bi, ñu tourné weddi ko, ko utal ay sababu nuzul, naan aaya alquran yi sababu nuzul bi nangam la woon, kenn waru koo jël di ko layee tarixa Tidiane. Ñoo ñu ngi weddi Cheikh Tidiane, ñu ngi ci internet beeg yëpp di saaga Cheikh Tidiane, di wax waxi ñaaw. Am na ñuy weddi faydu, di weddi xam Yàlla, di weddi gis Yàlla, ba lépp aaya alquran bu ñuy jël tey di ko lay ci xam Yàlla, gis Yàlla, ñoom dañ koy andil sababu nuzul, ne aaya bi waxut woon ci lii, ci la li lay wax. Kon ñii fi ñu sukkandiku di weddi, ñiy weddi tarixa bi fi ñu sukkandiku di weddi tarixa ci ay sababu nuzul, ñi weddi faydu fi ñu sukkandiku di weddi faydu bàññis bi ci ay sababu nuzul, dëgg-dëgg yow foofu nga sukkandiku di weddi Mawlana Sang Baraamu Njaay. Moo tax dëgg-dëgg dañuy am mbégte bu baax, gën a am imaan ci li ngay def nii, xam ne wax dëgg Yàlla benn taxawaay bi rek la. Kon yenn jëmm yi la, yenn jikko yi la, yow ak ñoom benn marque ngeen, waaye yow yaa leen gën a bon. Waaw, ndax noonu yëpp noonu yonent sallallahu alayhi wasallam ñoo ci gën a bon. Kon wax gii nag mu wax ci umwaat nu boobu daa xilaafa, déglu leen ko baax, na ko ñëpp déglu. Ki ñëwoon ñu xamal ko ne lislaam ci gàttal rek, xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ñëw na, Jibril ñëw na di ko laaj lan moo lislaam, maa huwa lislaam, maa huwa iman, maa huwa ihsaan. Bu si nekk rek bi mu ko waxee arkaan yi te ko ne sadaxta, waaye su ko waxoon nanga mooy arkaan lislaam, mu ne ko maa mu tourné te maa huwa islam la ko wax ba pare mu wax ko arkaan yi, mu ne ko maa huwa iman, mu wax ko arkaan yi, maa huwa ihsaan, mu wax ko arkaan yi. Nga ñëw taxaw tey ñu ne la xaqaayiqu nubuwa.
Ahadiyatu Nuux, Muhammadatu Ibrahim, Ahmadatu Musa, xilaafatu Isa. Nga ne léegi ana nubuwa? Nga ne ana nubuwa? Léegi kon ñi xamuñ Yàlla, ñi wax ne xamuñ Yàlla, ana nubuwa? Kon weddi wax nga ne yonantu bi ne xamut islaam, te li mu wax ne mooy islaam, Jibril dëggal ko, du dëgg. Wax nga loolu parce que bu ñu la nee asaadataani, iqaami salaat, itaay zakat, sawmu ramadan, hajjul bayti, lii mooy islaam, nga ne léegi ana islaam? Weddi lii du dëgg, ana islaam? Loolu rek nga wax. Nga ñëwaat ci xilaafa, nga répété ko, nga ne buñ ne Cheikh Ibrahim naasi mahdi ainsi di moo arkaan xilaafa, ana xilaafa? Ba tey yow yaa ngi ci weddi islam te xamoo ko. Loolu tamit dañ ciy sante Yàlla bu baax. Jamono bi ngay weddi sang Barhaamu Njaay, yaa ngi weddi Mawlana Cheikh Ibrahim, yaa ngi weddi Cheikh Tidiane, yaa ngi weddi diine ji. Loolu moo tax nga war a def attention. Waaye nag xam nañ ne mënu ko, ndax yow yaay jëmmi xannaas, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Loolu du bakkan. Ñu jógee ko ci loolu, nga ne dañoo manqué ay élément. Affaire xel la, parce que dañoo dem ci nubuwa, ñu jël Isa muy baatu nubuwa, ñu andi ko awalu wilaaya, kon dañoo manqué. Ñu jël Seydina muy nafsu nubuwa, ñu andi ko muy laahootu wilaaya, kon dafa manqué. Moo tax ñu def loolu. Naas yi feeñ ci wilaaya nekk nafsu wilaaya, ñu andi ko muy laahootu xilaafa, nga ne dafa manqué. Demal ci faatil kitab, waxal bisimilah rahmaani rahim. Gis nga tudd nga rahmaani rahim, wala alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaan arrahim. Waxal Yàlla lii dafa manqué, dangaa amut loo wax, moo tax nga andiwaat ko fii. Arrahmaan arrahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Demal wax nga wax Yàlla iyaaka, ñaari iyaaka yi dangaa manqué loo wax, moo tax nga wax lii. Ba tey dangaa xamul. Demet ba ci alquran bëri na ay wax yoo xam ne dañ koy baamtu. Kon ba tey dangaa xamul lan mooy maanaa baamtu ci pay Yàlla bi, lan mooy baamtu, ban wax moo daw rek te baamtuwuñ ko, loolu lan la ci pay Yàlla bi, ban wax moo daw ñu koy baamtu, loolu lan la ci pay Yàlla bi. Lii nga war a xam, lii boo xamee doo am problème ci pay Yàlla bi. Te xaqaayiq yi ci boppam, lan mooy xaqaayiq balaa ngaa corriger ay xaqaayiq nu boobu wilaaya xilaafa? Bu fekkee xaqaayiq yi dippi ci ki ngay mbubboo ne mooy sa sëriñ, lim andi lan mooy xaqaayiq yi, lim la tuddal ne mooy xaqaayiq, loolu tur la, ay tur la. Xaqaayiq fekkee da ngaa jàpp ahadiyatu, muhammaditu, ahmaditu, xilaafatu, lii mooy xaqaayiq. Waa lii ay tur la yoo tudd, ana seen melo, ana seen jëmm, ana seen melo, ana seen jëmm? Te nubuwa boo waxee xaqaayiq yi, waxal ba salaawaat. Nubuwa commencé xaqaayiq ba salawaatam, wilaaya commencé xaqaayiqam ba salawaatam, xilaafa commencé xaqaayiqam ba salaatam, nga weddi yëpp. Xaqaayiq nubuwa danga balaa ngaa wax xaqaayiq yi, gis nga ahadiyatu, muhammadi, ahmadi, xilaafa yii nii nga xam ne tuddal nañ la ko ne le mooy xaqaayiq, waaye ana li ay tur la lañ la wax, tuddee ko xaqaayiq yi ne le mooy xaqaayiq, waaye ana melo yi, ana jëmm yi? Fa am melo, am jëmm. Gis nga xaqaayiq si dafa am melo, am tur, am jëmm. Xaqaayiq nag dañ ciy def suluk. Ni mu amee melo, am tur, am jëmm, noonu lañ ciy defee suluk ci xaqaayiq yi, def tamis ci xaqaayiq yi, def nisabu ci xaqaayiq yi. Léegi xaqaayiqu nubuwa, balaa nga cee wax lan mooy suluku xaqaayiqu nubuwa, lan mooy tamisu xaqaayiqu nubuwa, waaye lan mooy nisabu xaqaayiqu nubuwa. Xaqaayiqu xilaafa wilaaya, lan mooy suluku xaqaayiqu wilaaya, lan mooy tamisu xaqaayiqu wilaaya, waaye lan mooy nisabu xaqaayiqu wilaaya? Xaqaayiq xilaafa, lan mooy sulukam, lan mooy tamis bi, lan mooy nisab bi? Yii yëpp nag nga jóge foofu ñëw ci mazahir, ñëw ci asma. Lii nii yëpp bu si nekk ba lan mooy sulukul asma wu nubuwa, tamizul asma wu nubuwa, nisabu asma nubuwa. Ba pare nga doo wax lii, nga doo wax ci asma nubuwa. Dangaa juum trop, dangaa daanu. Sanga Njaay bi ñëwee fekk gaa yi andi lii, gaa yi njëkk andi lii, andi ay xaqaay, andi ay kii ba salawaat. Sanga Njaay dafa ñëw ne ñu mbir yi gaa yi ñu ko andi, waaye mbir mu si nekk dafa war am suluk, tamis, nisab. Sanga Njaay lii la ñëw dóor ko ci. Xataa kawnu bi Sanga Njaay bi mu ñëwee Yàlla te excès gu ci mbiri kawnu, moo tax duñ ci xóotal. Mais Sanga Njaay bi mu ñëwee daf laa jàngal ci bàyyi, daf laa jàngaloon ne salaamun ala man jaawal kawnu kulluhu zalaamun, waaye wa min anwaarihi qad nawara. Ki nga xamante ne dafay ñëw fekk kawnu bi yëpp nekk ci lëndëm, waaye ci leeram ci lay leeralee kawnu bi. Waaye leer boobu mooy suluk, tamis, nisab. Mbir yi ngay jéem wax yëpp doo ci wax ludut nga am ci suluk, am ci tamis, am ci nisab. Lan mooy xaqaayiq yi ngay wax nii, seen suluk, seen tamis ak nisab? Lii laaj naa la ko.
Xaqaayiqu nubuwa ba ci xilaafa bu si nekk, ban mooy sulukam, luy tamisam, lan mooy nisamam? Lii laaj naa la ko, lii doo ci wax mukk lu dul dem delloo ji sa papa ak sa yaay ci buumu sëy moo gën a yomb nga wax ci lii. Defal yitte ci loolu. Xadaraat ni nag, nee nga xadaraat bu nekk dina am.